Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Xam ngeen ni ñu tërale woon suñu programme, waxoon naa leen ko daaw ak daaw jéeg. Yàlla dafa dogal ren ñu jëlaat yeneen rubrique yoo xamee ni dañ ko natt par rapport ak xew-xewi jamono. Keroog ñu ngi doon waxtaan ci thème boo xam ni dafa am rapport bu jege ak Covid 19 bi, ci di ñaan Yàlla jële ko fi nu mu gën a gaawee. Ñu am rubrique bu ñu ubbi ginnaaw bi ñu jógee ci éducation. Wax naa leen éducation amoon nañ ci benn pàcc ci wàllu jàng, école yi dem nañ ci, mu dese ñu beneen pàcc bu jëm ci daara yi. Kon sëriñ daara yi, xaar leen ñu, ñu ngi ñëw incha Allahu taala. Waaye day am benn intervalle bu ndaw, ñuy wax benn diggante wala ak diggale, ñu dugal ñaar ba ñetti thème, lu mat juróom. Yaakaar naa ñett yi jàll na, ñaar ci des, benn bi muy bi ñu sëñ bi war a waxtaanal tey. Ca rubrique boobu ñu ubbi di rubrique bu ñu wax les mœurs. Suñ ne les mœurs mooy al axlaqiyat, nga xam dafa jëm ci wàllu moral, jëm ci wàllu éthique, jëm ci wàllu jikko yi. Moo tax tey ñu tànn ci sunu sëriñ, tànn ci suñu xarit, suñu wëllëre, sëriñ Babacar Seck, di doomu sëriñ Souleymane borom xaas. Sëriñ Babacar war ñu waxtaanal ci jikko yi, waaye ci biir jikko yooyu danañ ci jukkil benn jikko bu yaatu, ñu koy wax asabr, muñ. Waaye incha Allah bala muy dugg ci thème bi di wax ci jikko, rawatina thème jikko boobu ñu soxla, nga xam ni jikko boobu ñuy wax muñ mooy jikko yi nga xam ni ci la yonent yëpp jaar ba réussir ci seen mission. Ku Yàlla yónni rek ci nga jaar, wala moom nga jikkowoo ba tax nga réussir sa mission, ba tax la la Yàlla yónni woon nga jooxale ko comme na la ko Yàlla digale woon, wala nga def ca la nga man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dani ko: wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Muñal comme ni borom jikko yu borom ulul azmi yi, yonent yi Yàlla tànn, nga xamee ni ñu gën a màgg ci yonent yi, ci ëpp ci dogu. Mu ni noonu ñu jaar ca ñoo def jiitu ba jàll. Loolu jikko boobu ñu jikko woon mooy muñ, ak nañu muñëwoon na nga muñu noonu. Ala kulli xaal, duma ci détaillé, waaye daal thème centralu tey bi ci wàllu les mœurs al axlaqiyat, thème yu yaatu la, danañ ci dalal ay borom xam-xam. Am na bu yaatu boo xam ni sax dana dugg ci mithaqul usra fil islam, nga xam ni li nga xam ni mooy téye néegu sëy, jikko yi ko war a yenu. Incha Allah am na borom xam-xam yu ñu ci war a programme ñu ñëw ci. Waaye tey moom dalal nañ sëñ Babacar, moo war ñëw xamal lan mooy jikko. Bu paree nag mu jukki benn jikko boobu ma wax muy muñ, nga xam ni ku ko amul moom li ngay bëgg daanaka pour nga jot ci du yomb. Mag ñu baax ñëpp nga xam ni ñu ngi leen di tudd, mbooloo di topp seen ginnaaw wala borom xam-xam yi, la tax ñu am la ñu am ci muñ la jaar. Kon sëñ bi dana ci dikk, waaye balaa loolu incha Allah dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi. Xam naa sax yaa may nuyul xalifa général, ndax dama dugg ci sama kii rek, yow nuyuwaale ko rek nga yóbbaale ma ak yow, ndax loolu laa waroon a jiital, di ci jéggalu ñëpp. Kon sëñ bi ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy seetaan ci thiénabatv.com. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وطبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين ومن سلك طريقهم واتبع سنتهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyu islaam te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Di jiital ci nuyoo boobu nag alxalifatul am, bàyyi sëriñ Abdourahim Seck, Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yen bi mu ko yen, yal na ko weefal lool, mu ànd ak fan wu gudd ak liggéey bu am natiija ci diine ji ak ci tariqa bi ak ci njaboot gi. Yal na Yàlla barkeel. Di nuyu mboolem ñi sant Sekk yëpp, bàyyiwuñu kenn, ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo dëkkoo ci dëkk bi te di ñu seetaan. Ñu ngi lay foo mën a fekk, foo mën a nekk, ñu ngi la fay fekk, sukk suñuy bëti oom, jox la suñu loxo ak suñuy bëti xol, ni la asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu itam Cheikh Alfahim, directeur, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoo fi nekk yëpp, ànd ak moom ci liggéey bi. Yow itam imam Mame Bokar Cissé, ci sa liggéey bu rafet, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ndax diine rek mooy sa yitte te moo la ñorit. Taxawaay bu ñu am nga lim ko rek, bu dee benn la ci ñun am nga fukkam. Yal na Yàlla barke lépp te mottali. Kon nuyoo baa ngi noonu. Ñuy nuyu suñu wajur bopp, Sëriñ Souleymane Seck borom xaas. Bi ñuy ñëw léegi tàggu nañ ko ndeysaan ba am ci moom ndigal soog a yegg si fii. Suñu wajur wu jigéen ak ña ca kër ga yëpp ñu ngi leen nuyu. Barakallahu fiik. Nuyoo baa ngoog.
Barakallah, jërëjëf sëriñ bi. Xam naa da ñu dugal ci thème bi direct. Lan mooy jikko?
Aywa, tabarakallahu, laaj nga laaj bu am solo, ndax li ëpp ci ñun boroom wala li ëpp ci boroom xam-xam yi dañu naan nit dafa war a baaxal jikkoom, te duñu xamle lan mooy jikko ba noppi. Te lu am solo la pour bala nga naan nit baaxalal nangam, nga xamal ko loola lu mu doon ak yenn yoon la war a aw ba loola baax, ba loola jakk. Waaye jikko, ni nga ko laajee, pour ñu dugg ci directement rek, maanaam hayatun rasixatun fi nafsi tasduru anha al afaal al iradiya wal ixtiyaariya min xasanatin wa sayiatin wa jamilatin wa qabixatin. Ñu ni jikko benn hay'a, benn melokaan la boo xam ni dafay nekk ci biir jëmmi nit ki. Léegi nag moom mooy dégager jëf yi nit ki di jëf. Jikko boobu mooy dégager. Bu loxo jëfee, jikko la, waaye bu tànk jëfee, jikko la, bu am xel jëfee sax, jikko la. Jikko benn melokaan la bu nekk ci biir doomu aadama bi, moo koy jëfloo. Léegi nag ñu ni ñeenti yëf rek moo ca tënku nag ci yu muy jëf. Bi njëkk ñu ni min xasanatin, mooy lu baax, mooy lu baax, wa sayyiatin, wala lu bon. Ñaar yi bokk na ci liy génne ci jikko. Jëfi jikko mooy jikko ja dina jëfloo nit ki lu bon wala mu defloo nit ki lu baax. Beneen bi ci topp it dana jëfloo nit ki lu rafet, jamila, dina di jëfloo nit ki lu rafet wala mu jëfloo ko loo xam ni lu bon la, lu ñaaw la. Moo tax mun la tasduru anha al afaal al iradiya wal ixtiyaariya min xasanatin wa sayiatin wa jamilatin wa qabixatin. Kon ñeent yooyu mooy dégagé wu ci li ñuy tudde jikko ci nit ki, mooy lu baax, lu bon, lu rafet ak lu ñaaw. Bu ñu demee nag, jikko nit kooku ñaar moo cay tënku. Mooy ki nga xamante ni xam na lan mooy jikko, te léeg-léeg dafay nelaw ci biir doomu aadama, ay anasir lay amee. Bu ñu ko yaree ci yarin wu rafet, dafay def ay jeexantal, dem ba nga xamante ni nit kooka dafay am, dafay bëgg yiw, dafay bëgg lu baax, dafay nekk koo xam ni ku bëgg lu dëggu la, koo xamante ni dafay bëgg ak njekk itam, waaye dafay nekk koo xam ni dafay xemmeem aw yiw, ba mujj sax dafay bëgg lu rafet, waaye dafay bañ loo xam ni lu ñaaw la wala lu bon la. Nga xam ni dafay dem ba natiiram dafay tàmm jëf lu baax. Heure boo gisee mu jëf rek, lu baax rek lay jëf. Saa yu waxee lu wax lu baax rek lay wax. Nga xamante ni day mën a dégager jëf yooyu ci lu dul ñu koy togg benn jëf. Kon mu ngoog, kon loolu mooy xuluqun xasan. Bokk na ci jikko yi. Xam naa ñu delloo la yëf yi rek bañ dellusiwaat, incha Allah.
Barakallah, jërëjëf. Jazakallahu xeyran, Cheikh Babacar. Wax nga ni jikko moom la ànd ak nit, c'est-à-dire Yàlla moo ko mooñaale doomu adama. Wax nga ni ci lay Liy déterminer jikkoy nit ki mooy ay jëfam. C'est-à-dire jikko mooy tax nit ki di jëf. Kon bu ma déggee sa wax mooy nit ki la mu def jikko la ci moom, moo xam mu nekk iradiya muktasaba wala mu nekk shay loo xam ni tabi'i la. Nit sax mën naa judduwaale jikko, mu dem ba jëmi jamono leneen la nekk ak moom wala entourage am soppi jikkoom ba tax mu soppee ko. Waaye wax nga lu am solo ci tënk, da ngaa wax ni bu fekkee yar nañ nit ki ci mbaax, bëgg lu baax, taamu lu baax, di dugg ci lu baax, day dem ba lu muy defat day baax.
Dëgg la.
Sofaan yi it andi nga ko. Li ñuy wax bi diddiha tatabayanul asiya.
Ndeysaan.
Kon bu dee sofaan bi tamit noonu lay demee, bu dee yar nañ ko ca loolo, lu bon dong lay def. Kon ala kulli xaal dégg naa ci sa biir wax ni jikko dafa laaj encadrement. Dafa laaj encadrement. Même jikko ki nga xam ne jikkoom dafa ñaaw, dañ ko encadré, mën nañ ko encadré ci loolu. Kadalika it ki nga xam ne jikkoom dafa rafet, même boo ko encadré wul mën naa dem ba ñàkk loolu. Cheikh Babacar, jërëjëf, jazakallahu xeyran. Kon li nga wax daal dafa leer, mooy jëfi doomu aadama ki waxam mi ngi gongeekoo ci jikkoy biiram. Jërëjëf. Léegi cheikh bi, ci jikko yooyu, est-ce que mën nañoo xam ay mandarga yu ñuy defal signe ci wàllu jikko bala ñoo def si suñu thème central bi?
Macha Allah, imam, laajate nga laaj bu am solo. Mooy li nga wax ci ni ma ko indee ci xuluqun xasan, noonu la amee ci xuluqun sayyi'a. Mooy nit ki dafa am ay anasir, ay anasir xayr alkaamina fiha, ay yiw yoo xam ni dafay nëbbu ci biiram. Léegi bu ñu ko tàggatee, roose ko, yiw yooyu day màggale ak moom, day dem ba nekk tabaam.
Waaw, naturam.
Waaw, naturam. Waaye bu fekkee dañ ko yar, aw rubbiyat sayyi'atan wala aw rubbiyat tarbiyatan sayyi'atan, dañ ko yar ci yar boo xam ne yar bu bon la, dafay mujj asbaxa alqabixu mahbuban laha wal jamilu makruhan indaha. Dafay mujj maanaam lu bon, moom daal dafay bëgg lu bon, dafay bëgg lu bon, daf koy def mu yëfi boppam. Waaye dafay buñ ko bàyyee ci noonu, dafay mujj lu baax daf koy sànni, du ko bëgg, du ko bëgg, parce que tarbiya biñ ko tarbiya moo bon. Waaw, tarbiya bi ñu ko tarbiya moo bon. Bu ko defee loola mays na cee yaatal, waaye comme tënk la.
Aywa.
Te dafa am point bu ñu war a jëm.
Barakallah.
Ñu jéggi foofu dem. Waaye alaama yi, ñu ngi ñëw ci alaama yi.
Waaw.
Alaamaat yi nga xamante ni imam Mame Bokar mi bu ko amee, na ñëpp jàpp ni ci waxi ulama yi ni kooku borom jikko bu rafet la. Bokk na ci an yakuna kathiral xayaa, mooy mu nekk ku bari kersa.
Ndeysaan.
Bokki jamono bi ñu toll, kersa, ah.
Waaw.
Kersa kenn ndeysaan sàkkatu ko.
Allahu akbar.
Boo xoolee jëf yi, moo xam ci réseaux sociaux yi, wala ci pénc mi, wala ci ëtt kër gi sax, nga xam ni léegi kenn sàmmontewul ak kersa.
Aywa.
Lu mat a bàyyi xel. An yakuna kathiral xayaa. Waaye dafa war a nekk koo xam ni kathira salaax, dafa war a bari lu muy yéwénal, lu muy defar. Waaye li ëpp ci ñun fi mu ne, dañuy yàq rek, kenn defaratul. Loola ñu bàyyi ko xel bu baax. Suduqal lisaan, dafa nekk koo xam ku dëggu làmmiñ la.
Yooyu mooy mandarga yi.
Yooyu mooy mandarga yi.
Macha Allah.
Bokk na ci. Waaye sëñ bi, benn Babacar Seck boo xam ni ñëpp kippaar gi muy toog xamee nañ ko ci wax naka sul noonu. Boo waxee ba jug nan ah, dégg nga sawaay li maye tey.
Ndeysaan.
Waaw, loolu ñu bàyyi ko xel. Suduqal lisaan.
Waaw, dafa war a dëggu ci làmmiñam.
Dafa war a dëggu ci làmmiñam. Qalilal kalaam. Li lay may nga dëggu sa làmmiñ mooy nga néew wax.
Allahu.
Waaye kasiral amal, nga bari looy jëf. Néew looy wax, bari looy jëf. Léegi contraire moo am. Qalila zalal, nga fexe ba néew looy tarxiis. Waaw, nga fexe ba néew looy tarxiis. Tarxiis mënta ñàkk ci doomu aadama, waaye am na ñoo xam dañ ciy dëkk. Di ci waa di tarxiis rek.
Sëñ bi, est-ce que du loolu nga wax sax ci néewi wax? Doomu aadama bu fexee ba néew ay wax, bari lu muy xalaat, yaakaar naa loolu mën na koo dimbali ba du gaaw a tarxiis de.
Déedéet.
Waaye boo baree wax.
Boo baree wax, da ngay ci tarxiis ngay dëkk.
Ndeysaan.
Boo baree wax, même ku la gis nii sax ngay ñëw, fekk mu ne ci yoon ah, diw dafa bari wax trop.
Ndeysaan.
Dafa bari wax. Te foo fekk ku bari wax rek, la muy wax, bu dee 99% yëpp, dara du ca am. 1% rek moo cay am. Loola moom ñu bari xam nañ lu mel noonu. Bari wax daal baaxul. Dañ lay jéppi sax. Waaye beneen bi ci topp it, bokk na ci birran wasulan waquuran.
Mooy mu nekk ku baax, ku mën a jokk ak mbokk. Waaye mu nekk koo xamante ni tamit ku joxe cër la. Ku joxe cër. Gis nga dafa bokk ci Màndarga jikko yu rafet.
yëpp dafa bokk ci màndarga jikko yu rafet. Wax nga dëgg.
Nit dafay mën a joxe cër. Waaye nag cër bi ngay joxe, bu la ko nit joxul, yow ba nga ko war a jox da nga koy limité. Bu la nit joxul cër bi mu la war a jox, yow yar nan la ni da ngaa war a joxe cër. Joxel cër de, waaye bu la joxul cër, sa cër bi nga ko jox da nga koy limité.
Limité ko, waaw, bul joxe lépp daal.
Bul joxe lépp, bu yàggee dafay nuru ak wayadi.
Wax nga dëgg, waaw.
Dafay nuru ak wayadi.
Wayadi de baaxul.
Baaxul ci dara, baaxul ci kenn it. Bokk na ci tamit saburan, saburan, shakuran, radiyan, xaliman. War na nekk tamit koo xam ne ku muñ lay doon.
Ndeysaan.
Ku mën a muñ, dinañ ci ñëw yaatal ci incha Allah. War na nekk koo xam ne kuy sant lay doon, warta xalab, dinañ ci ñëw incha Allah. War na nekk koo xam ne kuy gërëm lay doon. Dafa am lu dox diggante jaam bi ak moroomam, am lu dox diggante jaam bi ak nit ki ci wàllu ashukru ak ya ci aju. War na nekk koo xam ne tamit ku lewet la. War na nekk ku am kóllëre. War na nekk afifan, ku fegu, ku fegu ci léppam. Loolu yëpp ñëw nañ ci, dinañ ci ñëw incha Allah rabbi. Xam naa loolu bokk na ci la laanan wala sababan wala namaman wala muxtaaban.
Contraire quoi.
Waaw, mu ngoog, waaw.
Safaan yi.
Safaan yi mu ngi noonu.
Jërëjëf Babacar.
Barakallah fi.
Jazakallahu xeyran. Yaakaar naa li mu yaatal ci loolu nga xam ni tegandaayal laytaay la, ndaxte laytaay li indi na ko tegal ñu ci leneen. Damay wax ni bu doon sax ab sër la, ñu ni ñambaasal nañu sër bi.
Ndeysaan.
Jazakallahu xeyran ci loolu yëpp, ndax ñu mën a dégg li ñuy bëgg a waxtaane dëggantaan. Déjà indi nga jikko yu baree bari, wax ni am na màndarga yoo xam ne boo ko gisee ci nit yii rek day wane ni wax dëgg Yàlla ku am jikko yu baax la. Waaye imaam, dañoo bëgg tey tànn benn jikko boo xam ne daal man de bëgg na, bokk na ci jikko yi ma gën a bëgg man.
Ndeysaan.
Waaw, man bëgg naa ko lool, ndaxte bu Yàlla joxe ñu yonent Yàlla Muhammad ni ko wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul.
Min ar-rusul, wallaay.
Waaw, teg ca wala tatxaw.
Wallaay ndeysaan.
Am déet? Waaw, loolu dafa tënk ñaari baat: muñal comme ñu am dogu yi ci yonent. Yonent yépp am dogu, waaye dafa am ñu ñu tëdde ulul azm. Minka wa min nuuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa.
Wallaay ndeysaan.
Ba mu jeex. Yàlla mu ni li ko daggee ca yonent Yàlla Muhammad, jaar ci yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Musa, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Isa. Mu ni ñii ñooy ulul azm yi.
Ndeysaan.
Maanaam daanaka da nga naan yonent bu doon ab course la, juróom ñoo raw. Waaye yonent ba moo ca raw. Yàlla nag, comme que ñee ñoo ko njëkk a ñëw, ca ñoo ko njëkk a jaar ci yoon wi, Yàlla ni ko nag muñal comme ñoom ni ñu muñal. Moo tax man ma jàpp ni bu ñu indee jikko, seggaat ci biir muñ, dana nekk thème bu am solo. Babacar, lan mooy, wala nga baal ma, maa ngi naan Babacar sax.
Barakallah.
Sàllalu moom tàmmuma ko. Sëriñ Babacar, lan mooy muñ? Muñ mooy lan?
Waaw imaam, xam nga, gis nga xeetu yonent bi, li leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam indil, li ma ci gën a neex ñu amee ko mooy xikma. Boo demee ci sootul jumaa, bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam indil aw xeetam mooy xikma. Huwa alladi baatha fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Xoolal nga doxalee xikma boo xam ne fi jamono toll ci metti metti, fi jamono toll ci metti metti, nga xam ni kenn ku ci nekk yëg na ko. Kenn ku ci nekk yëg na jamono fi mu toll ci metti metti.
Saxe.
Te metti metti lan la? Nattu la.
Saxe.
Li indi metti metti boobu tawat la, nattu la. Nga indi kon lan lañ, lan moo ñu ca war ca loola, muy asabru, muy muñ. Moo tax lu mat a waxtaane la.
Wallaahi.
Te ñi may seetaan di ay imam wala ñuy ay waxtaankat, war nañu concentré wu ci moment yi ñu toll di waxtaan asabru, muñ.
Di ko waxtaane.
Waaw, ndax bu ñu ko du waxtaanee dinañ sànk ñu bari.
Waaw waaw.
Imam Ali lu mu waxoon, ñàkk dana bari lu muy
Kaadal faqru an yakuna kufran.
An yakuna kufran, jeex na, mu ngoog. Kon nañ ci concentré wu. Moo tax thème bii nga indi, macha Allah, xawma lu ko xalaat loo sax. Macha Allah, yal na Yàlla barkeel.
Amiin wa iyaakum.
Yal na Yàlla barkeel. Kon asabru, muñ daal, mooy nga téye sa bopp ci li nga xamante ni baaxul.
Li baaxul nga téye sa bopp. Loolu nag maanaam muxtasar la, li baaxul rek dañ ko tinki, gën ko yaatal. Li nga xamante ni baaxul nga fexe ba tëj sa bopp. Bu la ci kenn gis, bu la ci kenn dégg, bu la ci kenn xàmmee, bu la ci kenn ràññee. Beneen bi ci topp, nga fexe tamit ba yu metti yi nga fexe ba mën koo dékku. Nga fexe ba mën a dékku yu metti yi. Nga xamante ni dinañ ci indi lu yaatu incha allah. Beneen bi ci topp it, ci tëj sa bopp ci yu metti yi ak ci yi bon yi la tere, nga tëj sa bopp, ndax yi gis nga yi bon loolu dafa neex, seytaan daf ñu ko taaralal ba mu neex. Ba mu nuru lu neex te neexul. Am déet?
Waaw.
Waaw, seytaan dañu ko taaralal ba mu nuru lu neex te neexul. Boo demee bu mujj mu sootu soxlaa yi, mu ngi fa indi lu bari ci seytaan ni mu ñu taaralale mbir yi. Tam joxolante ko woon ay kàddu ak borom bi subhanahu wa taala. Loolu moo fi am tey. Nga muñ ko nag, fexe ba tëj sa bopp. Muñ ko. Beneen bi ci topp it, nga fexe ba mën a dékku yi nga xamante ay metti metti la. Ci façon bi nga koy dékkoo nag, ñu ni na ànd ak gërëm, na ànd ak reconnaître bu mat sëkk, na ànd ak nga jébbalu ca mbir ma nag, ni Yàlla maa ngi nii, maa ngi nii, lii nga ma teg muñ naa ko, lii nga ma tere bàyyi naa ko, neex na samay moroom ma nga ca te amu ci, gisuma benn conséquence, waroon naa ca mën a dem, waaye muñ naa ko, toog naa, bàyyi naa ko. Loolu mooy muñ, imam.
Macha Allah, jërëjëf. Ah, yow day da nga ñëw ci loxo bi yaatal ko lool sax. Dan Yàlla fay la. Xam le nga muñ mooy téye sa bopp ci loo xam ni baaxul.
Li baaxul.
Téye sa bopp ci lu rafetul. Moytu bànneex yi nga xam ni dañ koo tere. Waaye tamit mën a dékku.
Mën a dékku.
Waaw, ku mën ixtimaalul ada moom.
Wallaay.
Bu ñëwul muñ du fa mën a nekk. C'est-à-dire mën a dékku. Ndax mag ñi boo gisee ñu la daan tarbiya, bëgg nga am cër ci Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi dégg, dañuy seet li nga xam ni moom la sa bakken gën a bëgg, ñu tere la Waaw, wa xaalifi nafsa.
ko. Ñu xañ la ko, dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Wa shaytaana wa asihima.
Wallaay.
Wa in huma mahaddaka nusa fattahim. Waaw, sa bakken daanaka moom ay bànneex rek lay bëgg.
Waaw.
Mu ni fexeel ba wuuteeg moom. Voilà, bu ko defee tamit yeneen yi nga xamee ni orma bëggu ko, dignité bëggu ko, diine bëggu ko, aada bëggu ko, cosaan bëggu ko, nga téye sa bopp ak lu mu neex ne.
Waaw.
Kon andi nga ko ci ñaari fànn. Mooy yu baaxul nga téye ci sa bopp, bu la ci kenn dégg, bu la ci kenn gis, bu la ci kenn ràññee. Beneen ba it nga ni fexe ba it li metti nga dékku ko. Kon yaakaar naa jigéen ji nekk ci néegu sëyam, pour mu réussir, amaana dina muñ.
Waaw.
Am déet? Borom kër gi dina muñ. Maa ngi wax sama benn xarit rek, man ko léegi sëy sax ñun góor ñi ñooy sëy léegi.
Waaw, dëgg la.
Mu nekk nii dañ daan wax jigéen da daan sëy, ñun ko soo demee nga muñ, nga nangu faa toog sëy sëy bi. Léegi góor ñi ñooy sëy sëy bi.
Dëgg la.
Ndax liñ lay teg ci ay tolof tolof doo ko nettali. Donc yooyu peut-être day dugg ci domaine bi. Léegi cheikh bi, yow xamal nga ñu lan mooy muñ. Est-ce que mën nañ ci am ay dalil?
Naam.
Wala ndax dañuy wax xelam, xel mu rafet rek ni lii mooy muñ? Est-ce que am na wàccuwaay ci Alquranul Karim bu ñu mën a sukkandiku ba xam ni muñ moom jikko la bu Yàlla gërëm ak jikko la bu Yàlla digle? Wala bu dee am nañ ko it, fan lañ ko fekk ci Alquran ji?
Waaw, imam, li ci ñëw ci ay ayat bari na lool. Dañ cey jël lu tënku rek. Li ñu soxla rek lañ cey jël.
Saxiix.
Waaye li ci ñëw ci waxi borom bi subhanahu wa taala bari na lool. Loolu mooy wane ni Yàlla yittewoo na payug ñi nga xam dañoo muñ. Mu baamu ko ay yoon ci Alquranul Karim. Léegi nag, jullit bi dafa war a tëj boppam ci lépp loo xamante ni lu metti la. Min ibadatillah. Ci lépp loo xam lu metti la. Min ibadatillah. Gis nga bakken bu fekkente ni yaruñ ko yar bañ ko war a yar, xeetu mboolem xeeti jaamu Yàlla dafay metti ci moom. Boo indee koor, bakken dafay rejeté. Waaye bu fekkee ñu tàggat ko ci nag, muy anasil xëy yi moon wax, bu fekkee ñu tàggat ko ci nag, bakken da koy bëgg. Bu fekkee julli la, bu fekkee tàggatuñ ko ci bi muy ndaw, da koy bañ. Dama nga julli ji, yow doo julli, man daal jaaxal nga ma. Bu fekkente ne yaruñu ko it ci wax lu baax, du ko génne mukk ci làmmiñam. Léegi loolu kon nga gis ni ci xeeti jaamu Yàlla yooyu, bu fekkee nit ki orienté wuñ ko ca, ba mu minal ko ay cëram, minal ko boppam, bëggal ko ci, bëgg ko ci xolam, mu koy neex, Xeet yooyu dafay nekk lu metti ci moom.
Saxe.
Moo tax nga tëj sa bopp ci lu metti ci wàllu xeeti jaamu Yàlla yi. Loolu mooy lan? Mooy xeeti jaamu Yàlla yi, laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Yàlla moo ko wax, amul dara loo xam teg naa ko jàmbi te attan na ko. Lu ma teg jàmbi rek attan na ko.
Saxe.
Yàlla natt na degré bi, xool poids li mu koy jox, xool yaram bi li mu attan, mu sokk ko jox.
Saxe.
Kon bu ko defee, ci topp Yàlla bi ngay topp Yàlla ak ci jaam bi ngay jaamu Yàlla, da nga war a tëj sa bopp ci ya neex ak ya metti, nawaafil yaag, azkaar yaag, tasbihaat yaag, qiraat yaag, yëpp moo lay may ay xasanaat, moo lay may ay sawaab, moo lay may ay ajraat, moo lay may ay xasanaat ëllëg yawmal qiyaam.
Ay tuyaaba.
Waaw, moo la koy may. Léegi nga nekk koo xam ne tamit da nga caa war a da nga ko war a taqoo. Ak taqoo goo xamante ni ba ilaa yawmi diin da nga ko war a taqoo. Waaye bu fekkee da nga tëj sa bopp ci yii mu la wax, xeeti jaamu Yàlla yii, ci lu dul nag mu ànd ak mooy Yàlla, kooko ca ngay mën a amee pay borom bi.
Saxe.
Waaye bu ca benn toq jaamu Yàlla, bu ca benn toq mooy Yàlla nekkee rek, la nga muñoo yëpp day effacé wu. Dañ koy effacé, yow dootoo amati benn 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 sabab. Léegi nga xamante ni kon duñ la may benn yoon nga jige ko, bu dee lu xaram la, dañ lay wax muñal, fexeel ba bul ko jige. L'islam du reconnaître mukk, du benn ci anbiya yi, du borom bi subhanahu wa taala, du kenn ci nit ñu baax ñi ku lay reconnaître ni la mën nga koo laal bu dee benn bu bon la. Yi ci des nga muñ ko. Benn bi ci topp, digalul la itam nga jëfe ko.
Saxe.
Loo ko man-man ak lu mu méngoog sa nature, loo ko man-man, digalul la nga jëfe ko. Tey da ngaa jugee Thiénaba dem Thiès, nature Thiès ni ñuy dundee, am na dundin woo xam boo ca toppee ña nga fekk, maanaam day nekk loo xam ne da ngay bëgg a topp dundinu waa Thiès. Te fekk ne dund bi nga bàyyi Thiénaba mooy dund da ngaa muñ yooyu yëpp. Mais boo demee Thiès, nature ba la nga fay fekk, yooyu itam nga muñ ko. Lu nature bi méngoog sa bëgg-bëgg ak sa jëfin rek, fexeel ba li nga xam ay xeeti bon bon la nga muñ ko.
Saxe.
Nga muñ ko noo ko mën a muñee nga muñ ko. Bokk na ci itamit nga tëj sa bopp it, nga tëj sa bopp ci mboolem balaa yi nga xamante ni dafa wàcc ci yow te bàyyi ko fa Yàlla. Waaye nag gis nga la nga ciy tëj sa bopp nag, bul toog rek croiser bras say loxo de. Dañ ni na nga jéem, na nga jéem pour xool noo ca mën a génne. Mais kon dañu koy laaj lan mooy solution, ndax cim xel lay aju, day fay nekk al adilla al naqliya wala dafay nekk al adilla al aqliya? Ñu déedéet, nekkul aqliya, naqliya lay doon.
Dugal ko.
Ñu ni bu fekkente ni tamit, bu fekkente ni dara dafa wàcc ci yow, bul bàyyi, bul bàyyiku, bul bàyyiku. Waaw, bul bàyyiku. Na nga fexe it xool noo ca taxawee, jug ca. Bu dee tawat la, nga xool noo ko fajee. Waaye bu toog rek ni ah, naa muñ rek, naa muñ rek. Imaam maam boo ko nee nañ muñ, da ngay jóg faju de. Beneen bi ci topp, bu dee loo amul la, bul xëy ni naa muñ toog. Waa ji dafa xëy ni Yàlla, Yàlla nee na lu ngeen ma ñaan ma may leen ko. Boo demee sootu Baqara da nga ko fekk. Léegi waa ji daal di xëy daal ni man Yàlla dama bëgg 1000 léegi. Toog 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 ba ngoon 1000 ñëwul. Mu daal di génn, ah Yàlla daal moom moo daal di toog ci garab gi daal ni Yàlla lu ma ñaan, ñaan leen ma, lu ngeen ma ñaan may leen, ñaan naa ko 1000 mënuma ko may. Léegi sax Yàlla garab gi Yàlla na daanu sama kaw. Mu gis reen yi commencé di fàq wut si ko, mu daw. Bi mu dawee ñi muy demaate këram dajeeg benn liggéey boo xam am fay nañ ko ca 1000. Kon xëyal ñukki ñukki, bul toog rek ni naa muñ de. Léegi
Ñu ngi may wax ni mën naa dugal, mën naa paasaale numéro mbokk yi.
Bismillah, bismillah.
Téléphone bi pour bu ñu ko soxlaa. 77 660 88 88. 77 660 88 88, ñu ngi pour ñu bëgg a dugg ci suñu thème tey bi muy jikko yi. Donc yaa ngi détaillé jikko ci niñ koy yare ci nit ak génneel nga ma sax daanaka ñaari muñ. Muñ ci topp Yàlla. Waaye wax nga ma tam muñ ci loraange yi. Continuer waaw, bala ñu ñëw ci àddila yi waaw.
Jeex na mu ngoog. Bu ko defee kon dafa war a nekk koo xam ne tamit dafa war a reconnaître li Yàlla wàcce ci moom, mu am ci saxaafa. Wante bu mu ci am ak mer wala di bari lu muy jàmbat. Loola bu ko defee rek, la ca war a topp ci ay tiyaaba ca muñ ko du ko ci am. Boo muñee ba yàgg, ngan ax nga jékki-jékki rek honnête. Yow li doon fay ci muñ gi léegi arrêté nañ ko. Dafa yàq lu bari, muñal continuer rek, léegi yëf yi jeex am déet. Kon bu ci am bu ci am ak bu ci boo ci amee ak mer, da ngay mujj am ca Da ngay mujj am ca yeddaangeeg Yàlla. Yàlla day mujj yedd la.
Saxe bay muñ ba càgg rek.
Da commencé di xaddi. Da ngay mujj Yàlla yedd la. Mbaa yow sax nga mel ni kuy yedd Yàlla te Yàlla jomm jomm naa yedde. Am déet? Beneen bi ci topp. Léegi bu yi yëpp amee, fi jamono toll, méttiwaay bi, nga nekk ci kër gi amoo dara, ngay liggéey di xëyee ka dem, dara mënta sotti. Ñu ne lan mooy solution bi? Ngay xanaa nga sàkkoo dimbali ko tudd Yàlla, fàttali ko Yàlla. Lii mooy solution
bi. Ci xaala bi nit kiy dundee ci muñ gi.
Ci muñ gi, waaw.
Nan lañ koy dundee?
Nañ lañ koy dundee, nañ koy accueillir.
Saxe.
Dund ko moom, bokk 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 sa yaram. Nga xam ne doo am benn ngaañ. Da ngay wéttali ko. Da ngay dimbali ko tudd Yàlla.
Tudd Yàlla.
Mustainu bi zikrillah. Léegi bu fekkee da nga sàkkoo dimbali ko Yàlla, sàkku bi ngay sàkkoo dimbali ko Yàlla sax faf Yàlla daf la ci fay lu dul muñ gi. Sàkkoo tudd Yàlla.
Waaw.
Sàkkoo fàttalikoo Yàlla. Sàkkoo xalaat. Yàlla daf la ci fay bu baax a baax a baax. Am na benn waay lu may nettali, am na ñu am nattu de, imam.
Saxe.
Benn waay joo xam ne nee na ma li mu yoon ci alal kenn xamul nu mu toll. Dem na ba Mercedes bi mujjee yor daanaka 700 000 la ko jaayee.
Allahu akbar.
Nee na boutique bi mu ne ci koñ bi di jaay ay omo yooyu la teg léegi kenn du jënd.
Cey.
Góor gi la seet si woon di ma waxaale lu mel noonu. Waaye nee na nam doon dunde ak nit ñi ñoo tax. Daawul romb kenn ba nuyu ko, daawul faale kenn.
Daa beewoon.
Lu mat a bàyyi xel la. Bu ñëwee ci kii addila yi nañ ko ñëw incha allah. Ma jeexal foofu. Léegi bu fekkente ni Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nekk nga ku muñ, meroo, jàmbatoo, xoq yokkatoo.
Waaw.
Daf lay boole ca ña nga xamante ni daf leen di dig min jazilil ajri.
Kooku dinaa ci ñëw, baax na.
Waa ji acca bismillah.
Kooku dama kaa bëgg a dugal ci samaraat yi.
Ndeysaan.
Maanaam muñ lan lay jural nit ki. Damaa bëgg ñu mujjee ko, damaa bëgg ñu mujjee ko. Léegi dama bëgg bu dee am na ay tegtal ci alquranul karim, nga indil ñu ko, ndaxte peut-être tegtal yooyu sax dana làmbaale.
Ndeysaan.
Foofu nga doon bëgg a ñëw, mais fi nga mujjee ñëw imaam dafa am solo, mooy yow da nga wax nit ki nan lay muñe muñ gi. Andi nga indi, dégg naa ci biir as-sabr ala taa, ala taatillah, parce que wax nga jaamu Yàlla yi bu ci xas nit ki xasee ba soobu muñ moo ko ciy génne. Wax nga it as-sabr anil ada wala anil ibtila, nattu yi yàllay tege bu ñëwee nan la ko nit ki di muñee, mooy reconnaître ko, nangu ko ca bañ a jàmbat, parce que la ñuy wax sabru lahu, asabru laysa lahu xudud. Loolu laa dégg sa wax, mooy muñ amul fu mu yem.
Amul yemukaay.
Waaw, amul fu ñu yem. Amul fu mu yem, da ngay dem ba kere Yàlla di la fi jële rek.
Wallaay ndeysaan.
Ndaxte yonent yi amul kenn ku ci dund ci digganteem ak boroomam, digganteem ak jaam yi, lu dul ni daa dem ba sës. Ala kulli xaal am na ci ñooñ dañoo dem ba ñaan.
Waaw, dëgg la de.
Ñaan Yàlla seenu xeet, Yàlla alag leen. Am na ñoo xam ni dañoo continuer muñ. Yonent bi moom ak ñaanam dañuy Yàlla dencal ma ko ma mu dégg ak ramm. Ala kulli xaal ku ci nekk am nga foo ci yemoon. C'est-à-dire kon ni ñu dundee muñ gi dana wuute, waaye daal yow la nga ca tënk mooy nit ki amul fu mu war a yemale ak muñam. Beneen bi mooy bi nga war a dugg, yan adil la nga ñuy jox, waaye balaa boobu ma joxe waat numéro bi 77 660 88 88, 77 660, ngeen dugg ci fi rihaabil ilmi, ëttu xam-xam, ñuy waxtaane jikko yi, waaye jukki ci benn jikko muy muñ. Cheikh bi, yan tegtal nga ñu mën a teg yu ñu mën a teg suñ loxo pour wane ni suñ borom moo ñu digal muñ?
Waaw, tabarakallahu, xam naa ni dama koy booleeg waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah, waaw.
Imam, borom bi ay waxam la tabdila li kalimatillah.
Sahih.
Lum ni dana ko fay muñkat yi rek, jàppal ni Yàlla dina ko fay muñkat yi. Yéen ñi nga xam da ngeen di muñ, jàpp leen leen borom bi subhanahu wa taala dik ci ay yii may tudd. Seen wàll la de, bu leen jóge ci muñ gi ngeen di muñ.
Sahih.
Waaye bu mu tax nag ngeen yoññox, da ngeen di góorgóorlu tuuti. Bi njëkk mooy dafa am lu ñuy tuddee as-sabr, am lu ñuy tuddee aljazaa. Ñu ni bu fekkente ni nit ki li koy may mu nekk ku mën a muñ ba pare fexe ba mu nekk koo xam ne ku ñàkk aljazaa lay doon, koo xamante ni dafay ñàkk a Dafay ñàkk a yonjox.
yonjox daal.
Mu ni ba tey ci jikko yi nga xamante ni def na ko sàkku ba jot ca, bokk na ci li koy maye mooy ar-riyaada.
Yéen sëriñ si yéen a koy xam ak Yàlla. Léegi ak nga am benn jihaad boo xam da nga koy jëflante ak sa bakken. Imam, xanaa xamoo ni ki gën a ñàkk solo ca xadara ba mooy ki fexe ba bakkenam yilif ko. Ki ëpp valeur nag ci dundu àddina bii nii ak ëllëg mu nar a ëpp valeur mooy ki nga xam fexe na ba yilif bakkenam. Loo ko def loo mu def ko di. Léegi kon li nga xamante ni wërsëg la ci kii muñ te Yàlla wërsëgale ko. Pour nit ki am ko, il faut mu nekk ci yii. Te yooyu wërsëg, fan la ko Borom bi subhanahu wa taala wax? Ci Alquraanul Karim. Ay ayat yoo xamante ni.
Xam moo nekk suñu dalail.
Waaw, moo nekk suñu dalail. Léegi bokk na ci bi ma ci njëkk a indi mooy Borom bi subhanahu wa taala dafa ni: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm. Kooku xaasa la, du amma. Yaa ayyuha alladina amanu, ñi gëm ñëpp ni tekk di déglu Borom bi subhanahu wa taala. Mu ni isbiru, na ngeen muñ de. Lu ñuy xaar ci jëfe kàddu Borom bi. Isbiru, na ngeen muñ. Lu mu ci teg? Wa saabiru, te ngeen di muñulante. Te ngeen di muñulante, dégg, muñulante. Wa raabitu, te ngeen taqoo. Wattaqullah, te ngeen ragal Yàlla. Na ngeen ragal Yàlla. Na ngeen am jom ci leen Yàlla sant. Na ngeen am jom ci leen Yàlla tere. Wattaqullah laallakum tuflixuun. Kon imam, yow mii muñ, bokk na ci li la Yàlla njëkk a dig ci cadeau ëllëg yowmal qiyam. Man ak yow mi, luñ bëgg yowmal qiyam?
Àjjana.
Texe. Kii di ñu caméra fi mu ne, lu mu bëgg yowmal qiyam, boo ko laaj naan texe.
Waaw.
Directeur yi boo ko laaj naan texe. Ñi ñuy seetaan, koo ci laaj lu mu bëgg ëllëg yowmal qiyam, dafa naan man texe laa bëgg. Léegi nag aji muñ ji, li ko Yàlla njëkk a dig bokk na ci muy texe. Ah, jar na, jar na, jar ah.
Saxiix.
Mooy.
Loolu dalil la, tegtal la.
Tegtal la.
Tegtal bu ànd ak récompense, bu ànd ak neexal.
Jeex na, mu ngoog. Benn bi ci topp, Yàlla dafa giiñ. Ñii ni ci jamono la giiñ, ñii tàkkusaan la giiñ. Wal ASR. Daan ni doomu aadama day perte na. Booba dafa def amma. Ba yàgg mu daal di mu daf ko généraliser. Ba yàgg mu personnaliser ko.
Aywa.
Ba mu ne illa alladina, boobu la personnalisé nag. Illa alladina amanu. Wal asri inna al insana la fi xusrin. Illa alladina amanu, ñeent. Ba mu des ñeent ñi. Illa alladina, bangal sa baaraam. Amanu wa amilu salihaati. Wa tawaasaw Wa tawaasaw Bi sabri.
bil haqq. bi sabr. Kon saar woo tamit indi na dalil ci muñ.
Indi na dalil ci muñ. Yow mi jàpp ni da ngaa perte, da ngaa ñàkk, amoo dara, bala ngay xam ni ku am valeur nga, ëllëg ñëpp dee ba dekki ba ñuy fay. Ba ñi la féete woon kaw fii ci àddina di la di teeñ di la xool, nga féete leen kaw.
Yàlla nañ ci Yàlla boole.
Amin yaa rabbal alamin. Kon mu ngi noonu. Beneen bi ci topp it, Borom bi subhanahu wa taala wax na ni wa bassir sabirin alladina ida asaabathum musibatun. Aaya ba fa mu tàmbalee mooy yaa ayyuha alladina amanu stainu bis sabri wa salaat. Am na beneen aaya, wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Loolu lu diis la, loolu dina nga toroxlu. Fexe ba not sa bakkan bi mën a muñ yëf yi, lu diis lay doon ci yow. Waaye am na bu ni yaa ayyuha alladina, ca Baqara, yaa ayyuha alladina amanu stainu bis sabri wa salaat, inna Allaha maa sabirin.
Aywa.
Yàlla ànd naa ko, waaye muñ yi benn ngoog, beneen ngoog. Inna Allaha maa Waaw, dafay am maiyatullah.
sabirin. Day am, kon nit ki day am maiyatullah.
Inna Allaha maa sabirin. Mu ne wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal axyaun, wala nga ni bal axyaun, maa ngi ñëw ci wars bi sax. Bal axyaun walakin la tash'urun. Wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarati wa bashir sabirin. Loolu rek laaj soxla, wa bashir sabirin.
Waaw, saxiix.
Muy wa bashir sabirin, bégal muñkat yi ñan la? Mooy alladina ida asabatuhum musibatun.
Aywa, aywa.
Qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waa dee kese mooy musiba?
Déedéet.
Bari na musiba.
Waaw, saxiix.
Yow mi xëy teg sa alal, am ci yaakaar loolu, fekk ñu jël ko sax musiba la.
Wallaay.
Neel inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Saxiix.
Ak yéen ak yéen, loo am ci déception rek ci ay musibaat, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ba ci dee nga ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye ñun dañ koo moomale dee.
Waaw, kese.
Waaw, kese. Léegi.
Yaakaar naa ñooñu sax am na lu mu leen dig foofu.
Am na lu mu leen dig, ci lay ñëw. Ah, mu ni ulaika alayhim salawaatu min rabbihim. Mu ni yooyu le gars yi am nañu xéewal ci seen borom.
Maanaam muñkat yi kon.
Muñkat yi, waaw, am nañu xéewal ci seen borom. Xéewal ba nag Wallahu yudaa'ifu liman yasha.
Sahih.
Am nañu xéewal ci seen borom.
Salawaat.
Wa rahmatun, ak yërmande. Am nañu yërmande seen borom de. Te ñooñu it Yàlla xamle ni ñooy ñi nga xamante dañu gindiku, ñooy ñi jub, ñooy ñi tegu ci yoon wi. Wa ulaayika humul muhtadun. Kon loolu leer na. Beneen bi ci topp mu ni wala najziyanna alladina sabaru, wala najziyanna alladina sabaru ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Yàlla waaj na pour fay ña nga xamante ni dañuy muñ yool bu gën a rafet la ñu nekkoon doon ko def. Yool bu gën a rafet la ñu nekkoon doon ko def. Xanaa xam nga muñ lu rafet la.
Waaw.
Muñ lu rafet la ci xadara ba. Boo ñëwee Yàlla ne la yaa ngi doon muñ lu ma digle woon lu rafet la. Ñëw nga nag dinaa la fay lu ko gën a rafet. Wala najziyanna alladina sabaru ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Kon beneen a ngoo ko. Beneen bi ci topp. Innama yuwaffa sabiruuna ajrahum bi gayri xisaab. Alquran a ko wax.
Sahih.
Innama yuwaffa sabiruuna ajrahum bi gayri xisaab. Yàlla mu ni dinaa fay muñkat yi ci lu dul ñu xisaab leen. Ci lu dul wàññi. Ci lu dul ñu xisaab leen. Kon imam, wa kulluhum aatihim yawmal qiyaamati farda. Kooku ku Yàlla, kenn ku Yàlla dina la woo ci ruq.
Barakallah imam, foofu ma taxaw tuuti. Yow andi nga dalail yu leer yu baree bari, ay aay yu fasantikoo. Aay yoo xam ni sax man li nga ci tënkaat gën naa ubbi bopp bi bu baax a baax.
Ndeysaan.
Yow andil nga ñu ay tegtal yu bari ci alquranul karim yu wane ni muñ moom dafa bokk ci jikko Yàlla gën a soxla. Wane na it ci biir kii bi ni ko Yàlla tuddee. Nga xam ni ay tegtal la yuy wane ne suñu boroom a ko digle. Ca biir seetlu nañ ci ni biir am na sax ay dige yu ci Yàlla dige. Maanaam ay teraanga yu Yàlla dikk ñooñu nga xam ni ñooy muñkat yi. Donc ay bari na. Léegi yonent bi ñun en tant que moom daf ñoo jige lool. Nekk nit comme ñun. Yàlla yónni woon ko ci ñun mu ñëw di jàngale. Ndax jàngal nañu lu ñuy delloo ci ñu gën a mën a muñ?
Ah kay, yonent bi jàngale na ko. Ay waxam mooy firi alquran.
Sahih.
Indi na ci lu yaatoo yaatu. Liñ ci njëkk a indi ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dafa ni as-sabru diyaa'un. Imam, loolu li mu ëmb bari na de.
Waaw.
As-sabru diyaa'un mooy muñ lumière la.
Tey.
Bu la dara arrivé nga muñ ni tekk. Bañ a rëppi rëppi. Bañ a gaaw a jaxasoo. Laa taxaf wala taxzan. Muñ dafay tax doo ragal, doo jàq. Nga ni tekk, am conscience.
Cey.
Conscience tranquille. Gis nga muñ googu noonu daf lay wan yoon.
Allahu akbar.
Daf lay wan, daf lay leeral yoon wi nga war a aw ba génn ci yëf yooyu.
Waaw, mooy li nga waxoon léegi ca kanam.
Waaw, mu ngoog. Léegi gis nga muñ, as-sabru diyaa'un, dafay leeral sab xol. Boo muñee dëgg-dëgg doo am stress.
Cey.
Koo fekk mu am jafe-jafe di muñ, muñ nga ànd ak stress rek muñul. Ki muñ dafay ànd ak alqanaa. Muñ gu ànd ak qanaa. Li Seydina Ali aw Seydina Omar li mu waxoon.
Seydina Ali.
Seydina Ali.
Alqanaatu kanzun la yanfad.
Jeex na, mu ngoog. Léegi kon as-sabru diyaa'un. Muñ leer la, muñ lumière la. Kon yow mi nga xamante da nga muñ, jàppal ni muñ googu moo lay guider, di la teg ci yoon ba nga génn li tax ngay muñ, nga génn ca. Moo lay womat tamit ba ilal janna. Léegi beneen bi ci topp, yonent bi waxaat ni képp ku fegu, Yàlla fegal la. Wa man yastaafif yu'affahu llah. Képp koo xam fegu na rek, Yàlla fegal la. Waaw, fegu.
Fegu de baax na.
Waaw, baax na trop.
Fegu muñ la de.
Fegu muñ la, imam. Fegu ak a metti.
Waaw, muñ la de.
Gis nga fegu ak a metti.
Allahu akbar.
Gis nga, damay joxe exemple tey ci daara yi. Xoolal suñ daara yi. Niñ toogee seen daara yi. Nga xamante ni 4 heures du matin la ñuy yeewu. Bul xam ban heure la ñuy tëdd. Bul xam ban heure la ñuy tëdd. 4 heures du matin ñu yeewu. Am na ñu ko gën a suufe.
Sahi.
Bu ñu yeewoo nekk ca. Léeg-léeg dañuy jàngale ba 1 heure. Billaahi, am na ñoo xam ndékki sax duñ ci jaar.
Ak wér.
Am na ñoo xam ni Jeex na, ma bokk yaa ngi ci biir.
xam naa ci dara.
Am na ñoo xam ne ndékki duñ ci jaar. Dem ba 1 heure. Nga gis xale yu tareegul, nga ni naa ensonné rek.
Cay ndeysaan.
Doo nelawaat benn yoon. Nga dem ba 3 heures. Julli jot, nga dem jiite xale yi. Ayo, jàpp leen julli, génn leen julli. Ne ci xale yi, da ngay mujj sax yow yor xelum xale.
Waaw.
Léegi nga dem ba 3 heures, nga gontaat dem ba 18 heures.
Xale yi ngay jàngal soog a wàcc, ñi fi dëkk nga nekk ak ñoom, ñi ngay jàngal fiq nekk fa. Yaag ñoom nga dem ba julli timis ba pare continuer waat ensonné.
Waaw.
Léeg-léeg ba 22 heures yaag ñoom. Nga soog a sëgg say téere liir.
Allahu akbar.
Ah imam, léegi foofu li tax ma indi ko mooy gars yi di la romb nag, di dama ko ñëw rek di la jëndi seen i bien.
Yor oto yeeg.
Waaw, di dama ko ñëw rek, yow nga ni nuut fi ñu la teg.
Allahu akbar.
Fu ñu bëgg a dem ñoom dem fa. Te yow amoo droit dem fenn nag. Xam nga lu tax amoo droit? Du waajur bu lay tere. Ambition yi bi nga am.
Waaw.
Damay faral di wax nit bu duggee ci mbir pour mu réussir, maa ngi xaw a génn kii bi nag.
Demal, demal, c'est bon.
Bu génn, bu duggee ci mbir, il faut mu am ci engagement bu cee dugg. Nga am engagement. Il faut nga am détermination. Patience mooy nekk ci diggante engagement ak détermination, patience. Il faut nga mën a nekk muñ.
Maanaam est-ce que sëñ daara boobu nga wax loolu ci wàllu muñ gi, est-ce que du xalaawa bi?
Waaw, cafka bi.
Waaw, cafka gi.
Wallaay.
Li mu yëg digganteem ak boromam.
Wallaay, wallaay.
Est-ce que du loolu mooy ëpp lekk gi ak naan gi ëpp doole?
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, daf
Xam nga zikr, même tudd Yàlla sax boo ci xuusee, da ngay am xalaawa boo xam ne yow dootoo mën a lekk.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, am na yoo xam ne man ñi ma kaa nettali waaye.
Waaw, dëgg la, dëgg Dëgg la ci lu wér.
lu yéeme la. Ah.
Waaw.
Kon yaa ngi woon ci wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na muñ, ku fegu.
Ku fegu Yàlla fegal la.
Aywa.
Léegi xoolal nga gis ndaw soo xam ni tey mun la maa ngi nii. Yaag moom kase. Bàyyiwoo xel Yàlla. Bu dee bàyyiwoo xel Yàlla, yaag moom kase. Boo bàyyee xel Yàlla, yaag moom ak Yàlla. Mun la maa ngi nii, mel na mu war a mel. Ak jigéen ni mën a convaincre góor ba jot ci. Yàlla waxoon na ko soxna Yonent bi: yaa nisaa nabi lastunna ka ahadin mina nisaa in ittaqaytunna falaa taxda'na bil qawl fa yatma'a alladi fi qalbihi marad.
Sahih.
Wa qulna qawlan ma'rufa. Waxu jigéen rek mën naa attirer. Mën naa attirer góor ba mu àggloo ko ci lu mu bëggul.
Wallaahi.
Nga wéet ak moom, mu lay naxtaan, nga ni ah, man daal, man daal, man daal naa ko muñ rek. Naa ko muñ rek.
Loolu mooy fegu ga.
Am na mag ma joxoon ni ma boo janoog jigéen, sa xel nekk ci lool te bëggoo mooy Yàlla, da nga naan hada buhtaanun azim.
Allahu akbar.
Ëf ko ko léegi sa xel génn ci.
Allahu akbar.
Hada buhtaanun azim. Léegi Waaw.
Alxuraan dañ ko xamoon.
Léegi nga muñ loolu, imam. Boo ko muñee rek, Yàlla fegal la. Fegal la yu bari. Dina la fegal. Sa soxna kenn du la ca ginnaaw.
Kenn du Allah, waaw, ci loolu am na solo de.
Dañuy ginnaaw soxna yi de.
Waaw, loolu de bari na léegi.
Dañ koy ginnaaw. Di nga fexe Yàlla fegal la. Fegu nga ci ndaw si.
Waaw.
Yàlla dina fexe ba fegal la ci sa doom bu jigéen. Dina fexe ba fegal la ci sa soxna. Dina fexe ba fegal la ci lépp loo yëf tamit jigéen. Kenn du la ca wutu.
Allahu akbar. Ñu ko Yàlla may.
Waaw. Bu ma indee loolu rek, li ci des nañ ko xam.
Wér na, waaw.
Mu ni: wa man yastaghni yughnihillah. Képp ko doylu, Yàlla koomal la. Imaam, doylu mbir mu mën a doon. Doylu yóbboon yi ma waxoon sànq, doylu ca rek.
Te it doylu nag xeetu muñ la.
Xeetu muñ la. Xeetu muñ la, muñ bu metti la.
Waaw.
Muñ bu metti la sax.
Ah, ok.
Boo doyloo. Maa ngi seetaan benn ministre boo xam ne wàccoon na démb, ñu invité ko. Nga xamante mooy wàllu pes géej gi.
Waaw.
Mu ni am na bateau boo xam bi mu ko jàppee daf ko tegal 500 millions, ni ko mu ngi nii. Defal sa poste bàyyi ma dem.
Bëgg koo ger.
Mu ne ko da ngay fay 600 millions.
Mooy Ali Haïdar.
Jeex na, mu ngoog. Te da ngay dem trésor, xaw ma fa ñuy fayee. Nga fay foofu. Waa ji mu ko jox pour mu dem fay ko, mu fay 400 000. Indil ko si 400 millions. Mu ne ko lii nag, mu ne ko 200 millions yaa ngi nii ci sac bi. Nañ xool nu ñuy def ma ak yow. Mu demaat ni ko demal nga fayaat ko. Mu soog a indi.
Kon kooku fegu na ci alal.
Kooku fegu na ci alal.
Sëñ bi, fegu ci alal yomb nag de.
Yombul.
Du muñ gu yomb de.
Déedéet, yombul. Du muñ gu yomb. Waaye boo fegoo, Yàlla borom bi subhanahu wa taala fegal la. Boo doyloo, Yàlla Yàlla koomalal la.
Koomalal la.
Boo doyloo, Yàlla koomalal la. Lu leen lu ci nekk boo ko bu la warul, nga fexe ba doylu ci rek, Yàlla ko jox la lu ko gën.
Saxiix.
Beneen bi ci topp: wa man yasbir yusabbihu llah. Boo muñee, Yàlla muñal la. Boo muñee Yàlla, Sénégal xam nañ Yàlla muñal nañu de.
Wallaahi.
Ndax min qablil umam, lu ñu defoon ba tax Yàlla mbugal leen, du wàcce alkande bu métti seen kaw, ñun def nañ ko.
Wallaahi.
Def nañ ko. Yàlla kon te defuñu dara, loolu lan la? Yàlla dañoo muñal. Fi may jeexalee mu ni amul benn jox boo xam jox nañ ko kenn, mu doon jox bu baax, wala mu doon jox boo xam bu gën a yaatu la, bu gën a rafet, li ñu jox aji muñ ji. Aji muñ li ñu koy fay amul lu ko gën a kawe.
Loolu ñu bàyyi ko xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog jékki-jékki daal ni ajaban li amril mu'min. Man de yéemu naa ci mbirum jullit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ajaban li amril mu'min, man de yéemu naa ci mbirum jullit ñi. Ñu ne ko yaa Rasulallah, waaw. Mu ni parce que inna amrahu kullahu lahu xayrun. Seen lépp yiw la te kenn amu ko ku dul jullit ñi nag. Mu ni seen lépp yiw la. Ci lan mooy leeral wax ji? Mu ni bu leen jafe-jafe, jafeñ-jafeñ dikkalee, da ngay gis ni dañuy sakara xayran la. Dañuy daal di muñ, dañuy daal di sant. Mu doon aw yiw léegi ci ñoom. Bu leen bu ñu amee xéewal day sant.
amee xéewal daal day
Tey bu ma la bettoon jox la caabi oto.
Amiin yaa rabbi.
Doo pàkkar ñi de.
Déedéet.
Te am na ñu yare noonu, dañuy pàkkar ñi way fecc nangam. Doo pàkkar ñi, da nga naan alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla jërëjëf. Du doon xéewal ci yow. Boo sante Yàlla dool la. La in shakartum la azidannakum.
Saxiix.
Tey bu ma la bettoon jox la billet màkk.
Amiin yaa rabbi.
Xol bu sedd la nga koy mottale mooy sant Yàlla.
Allah.
Say sa doom bu la bettoon jox la caabi kër, la nga koy mooy ñaanal ko jooy. Am na ñoo xamante fecc ak way lañ koy mottalee.
Kër cey.
Léegi bu leen xéewal dikkalee rek dañuy daal di sant, mu doon xéewal ci ñoom. Waaye bu leen lor lor dikkalee, dañuy muñ, mu daal doon yiw, mu doon xéewal ci ñoom. Kon imam, Tabaarakallahu, yëf yaa ngi noonu.
Macha Allah. Baarakallah xayran.
Tabaarakallah.
Waxtu wa sax.
Ndeysaan.
Dugg nañ ca.
Ah, ndeysaan, macha Allah.
Waaw, mi ngi noonu. Yaakaar naa ni li ñuy wax nii lu xam ni ñu ko waxee sax ci cin li.
Li duuf ci nag bi Xajul ci cin bi, waa.
xajul ci cin. Barakallah. Jikko moom boo ci xasee ba tàbbi, wax dëgg Yàlla da ngay gis ni dootoo mën a taxaw.
Wallaay.
Ndax yonent bi salaa sallam la ko Yàlla tagge woon, wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla dañ woon yonent bi salaa sallam, jikko yépp sa jikko moo leen tiim. Kon boo indee jikko, xëccaat ci beneen jikko boo xamee ni dafa méngoog jamono, ñu war koo dund, muy muñ. Da ngay gis ni mooy bu ñu ko doon tënk mooy yoon wi nit ki jaar ba jàll. Nit ki jaar ba réussir. Nit ki jaar ba am teraanga àdduna ak àllaxira. Wax nga ni mooy muñ. Kon noonu nga ko détaillé, xamal nga ñu lan mooy muñ. Andi nga it xeet yi, melokaan yi nga xam bu nekkee ci nit ñu xam ni muñ na. Beneen bi it ni nga ko waxee, indil nga ñu ay tegtal yoo xamee ni sax làmbaale na simaar yi, ca simaar yi moo waroon nekk bu mujj bi, waaye dugaale na ci biir. Da nga ko tënkaale rek. Da nga indi ay tegtal yoo xamee ni sax mooy wane ni Yàlla digle na ko, yonent bi digle na ko. Ba pare sax waxaat ñu sax ki muñ li ko Yàllay fay.
Wallaay.
Ca loolu wax dëgg Yàlla boo nee bi xeyri xisaab, loolu rek dafa doy.
Wallaay ndeysaan.
Ku muñ Yàlla yomal xiyaam du la régler, da lay bàyyi nga jàll.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla ñu dekk yomal xiyaam ci sunuy bàmmeel.
amiin waay, amiin
Malaaka yi jàpp suñu loxo, yóbbu ñu ci wetu ci suufa arasu Rahmaan.
Amiin yaa rabbal.
Teg ñu ci wetu yonent Yàlla Muhammad.
Amiin.
Nga xam ni da ngay gestu rek mun la nii.
Ndeysaan.
Ni la axuka fillah Muhammad Rasulullah.
Xam nga yonent bi newoon na, inna min ahabbakum ilayya.
Waaw.
Wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyamati.
Waaw.
Ahsinakum axlaqan.
Jeex na.
Nee na inna al abda la yablugu bi xusni xuluqi azima darajati al axira wa sharafa al manazila.
Waaw.
Wa innahu la daifu al ibada.
Allahu akbar, macha Allah. Jeex mu ngoog. Loolu de boo ko doon tënk mooy nit ki dina àgg ci martaba yu kawe yi ci wàllu am cër ci Yàlla. Fekk jaamu Yàllam sax demul noonu, waaye jikkoom moo rafet.
Jeex na, mu ngoog.
Kon jikko jooju indil nañu jikko jooju ñuy wax muñ. Yàlla na Yàlla may ñu takkoo. Kon soxna yi néeg nekk ci néegu sëy, muñ gaa ngoog. Borom kër yi, muñ gaa ngoog. Kilifa yi, muñ gaa ngoog. Ndongo yi jàng, muñ gaa ngoog. Sëriñ daara yi, muñ gaa ngoog. Population bi, muñ gaa ngoog. Yàlla na fi Yàlla muñal ca jële fi Covid bi, Ca jégal ñu sunuy rëcc rëcc.
Amiin.
Bu ko defee cheikh bi, ñu bàyyi la nga tàggatoo, incha Allah, ba beneen yoon ñu dem ci beneen thème.
Barakallahu, xam naa ni yaa imam, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci invité bi nga xamante ni invité nga ñu ko. Te nga xawoon a pause fan yi soog di tàmbaliwaat.
Aywa.
Day feeñ ci liggéey.
Saxi.
Moo tax ndeysaan, waaw, tabarakallahu, yàlla na Yàlla barkeel.
Amin, amin.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di nuyu soxna ya.
Alhamdulilah.
Ak njaboot ga yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Di la gën a jaajëfal, ñu ngi lay topp saa su ne.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay topp saa su ne. Di gën a jaajëfal directeur.
Aywa, Alfahim.
Alfahim. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la.
Dafa ñëpp
Te mu ngi liggéey liggéey bu am solo, xaddiwul.
Waaw, force tranquille.
Xaddiwul, waaw, xaddiwul. Yàlla na Yàlla barkeelal ko.
Amin.
Di nuyu njaboot gi yëpp. Moussa Ndiambe Gueye ñu ngi koy nuyu.
Waaw wallaay.
Alxaaji Njuga Mbeng ak ñi nga ko bokkal ñëpp.
Waaw waaw.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Tey nag xam naa ni moom sama émission gindiku yow yaa ko nangu.
Sama ñëw ñaari heure nga boole jël ko ci man, waaye baax na. Yàlla na Yàlla barkeel.
Ndeela sama xarit la.
Waa, jeex na kon, mu ngoog.
Waaw, mu ngoog.
Kon xam naa ni waxtaan wi, comme ni nga ko waxee, des na lu yaatu. Waaye comme waxtu wi, lépp programme la, ay nizam la. Tabarakallahu. Di daale fii suñu kaddu, di nuyuwaat suñu wayjuru bopp ak suñu mag yeeg suñu rakk yi. Sëriñ Mouhamed Seck di ko teg ci loxoom. Mu joxal ko rakk yëpp. Sëñ Baye ji bi ñoom ak ña ci aju. Suñu wayjur yu jigéen ñi, waa kër ga yëpp, tabarakallahu. Di nuyu Souleymane Ñing, borom xaas Ñing. Moom itam mu ngi am jotaay bu am solo bu muy def fii. Macha Allah.
Baabu Najaat.
Waaw, jeex na, mu ngoog, Baabu Najaat. Bu ko defee kon ñu ngi tàggatu foofu. Inna hadihi tadkira, faman shaa taxada ila rabbi sabila. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barakallah, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk mi ngi noonu, loolu lañ leen indiloon tey àllarba 23 27 janvier 2021 ci seen émission Ëttu Xam-xam fi Rihabil Ilmi, waaye ci rubrique bi jëm ci les mœurs, muy al axlaqiyat yu aju jikko yi. Ñu dalaloon ci suñu sëriñ, suñu wëllëre, sëriñ Babacar Seck, di suñu lépp wax dëgg Yàlla. Ki nekkoon ci caméra bi di suñu rakk sëriñ Sarr, kadalika it Alfahim Sarr nekkoon ci technique bi, mooy force tranquille, moom du sonn, Yàlla na ko Yàlla fay ca taxaw ko ca gën a yaatal liggéey bi. Di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp. Ki àndoon ak yéen ci kàddu yi, seen mbokk Mame Bokar Cissé. Lu ci jub Yàlla la, lu ci dëng ñu ngi leen jéggalu. Àllarba bii di ñëw jox lañu rendez-vous incha Allah 21h jàpp 22h ci beneen thème. In
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.